ربي كريم واسع ويفضل.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina yéen waa ahlul xasida, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu Sëriñ Sidi Mbàkke, xalifa Sëriñ Abdoulahan Mbàkke Xaadima Rasul, ak Sëriñ Cheikh Abi Mbàkke, Sëriñ Abdoulahan Mbàkke ibnu Sëriñ Cheikh Abi Mbàkke, ànd kook Sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu Sëriñ Suwaybu Mbàkke Xaadima Rasul, ñoo am mbégte di yëgle ko wooteeti bésub xasida bi nuy amal at mu nekk ci juma Masalikul Jinaan, Kolobaan, Dakar. Ren mu dëppook samedi 26 ci weeru janvier 2019, muy 11e édition bi. Sëriñ Abdoulahan Mbàkke ibnu Sëriñ Cheikh Abi Mbàkke ànd kook Sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu Sëriñ Suwaybu Mbàkke Xaadima Rasul di ko yëgal njabootuk Sëriñ Tuuba gépp, mbokku taalibe yépp, mboolem jàngkat yi ak jàngalekat yi, boroom xam-xam yi, këru diine yi ak mboolem jullit yi. Muy 11e édition bésub xasida, 26 ci weeru janvier 2019, ci juma Masalikul Jinaan ci Kolobaan fii ci Ndakaaru, di bésub pajum aajo. Ñuy ñaan sunu borom, képp ku ci teew, yàlla nga dajeek ngërëmul Sëriñ Touba ci barke xasida yi. Ku ci bëgg ay leeral, wooteel 77 632 39 55, 77 441 59 53, 77 333 97 67, 77 268 03 07 wala 77 324 04, 77 3 20 24 04.